Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nga tegal ma audio bi, bu ko defee ñu analyser ci biir audio bi. Rangu envoyé na ma audio léegi, yónnee naa la ko. Defe naa nee na moom suba incha Allahu rabbi dina gën a leeral, mais njaaloo amu fa. Tas bi am na, dina gën a leeral, waaye njaaloo amu fa. Dina waral tas bi. Maanaam ñoom bu ma leen déggee, dañoo bëgg a jël toor bi jox ko Baye Ndiaye. Maanaam Betty dafa yónnee Rangu, Rangu di wax pour maanaam ne Baye Ndiaye moo nekkul ci dëgg daal. Ku jigéen ki dañ koy liggéey, dañ koy def nangam. Te ku jigéen kii di Betty, appartement 10 millions la ko Baye Ndiaye immobilier, 3 millions la ko jox ci xewu ngénte li jàll, 3 millions francs CFA, 10 millions la immobilier appartement bi. Léegi tig da nga may tegal li nga xam ne moom la Rangu wax, ñu analyser ko benn par benn mu gaaw.
Ok, go ahead.
Ñu am leen lu ñu waxtaane leen. Imagine leen xale bii nii ñuy jiiñ njaaloo si digg dëkk bi. Imagine leen moom mu jàpp jëkkëram muy doxaan. Imagine leen mu xuloog jëkkëram, toog si kaw, nekk si biir këram, yor téléphone am, jëkkëram fekk ko fa, ne ko: "Kan ngay waxal téléphone?" Mu ne ko: "Xaw ma ko." Ñaax ko kees sa. Loolu créer problème, ñu naan tas nañoo ak tasuñu. Ñun ñu jël ko def ko njaaloo. Waxuma looloo am, mais xalaat leen si loolu. Bu dee loolu la, gàcce dina am de. Ni ko gàcce national. Ñu jàpp ku góor ki muy doxaan, mu xuloog jabaram, mu ñëw ne jabaram koy waxal téléphone am, mu ni ko sa yoon newu si. Xuloo ba dikk, sëy ba tas, ñu ne da doon njaaloo ba si kanam.
Ah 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 ah, du boobu de.
Ñu am leen.
Ah.
Du boobu de.
Beneen bi, waaw, beneen bi xam kii.
Beneen bi ngay teg, beneen bi ngay teg fi muy waxee ne sëy bi demeewul noonu. Maanaam boo déggee.
Waaw.
Ràngul li muy waxee te ràngul li muy wax bëriwul. Ça veut dire que Betty la jokkonteel, Betty wax ko ay explication mu génn. Boobu ngay teg, Sénégal yi dégg ko léegi wax ci loolu.
Ok, bii la kon.
Waaw, xale yi, damaa bëgg ngeen ñëw ndawtal ma nag, ah, ndax nee naa la maa ko fa am.
Non, du bi.
Waaw, damaa bëgg ndawtal tuuti rek si kaaw. Waaw gars yi, junju naa leen kaa bi ba sonn.
Bii la mujjee def de.
Foogal ni que di ngeen àjjees te àjjees Soo leen.
Waaw, boobu la. Bàyyil boobu.
Kaawu njaaloo bii, ku si àttewul ku ne ëllëg yombal xëyam di nga ko la yokk suñu boroom. Dëgg neexul, parce que nag Olof Njaay nee na lu ëpp tuuru. Kaa bi ngeen di jiiñ xale bu jigéen bi naan njaaloo ak yooyu, njaaloo amu fa. Ma wax leen tey ngeen dégg. Boo ko déggatee yii dëgg, ràngoo la ko wax. Xam nga kaa bi nan la demee? Jëkkër ji, ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo amoon gan. Xaritu woykat bu mag bi moo fa nekkoon ak keneen ku loo ma yam foofu ci loo bi. Bañ fa nekkee, xale bu jigéen bi dugg ci waañ bi, jaagir jaagiri di ñëw di kaf ak jëkkër ji, gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé. Mu ni jëkkër xaw a tooñ jëkkër ji. Jëkkër ji dem benn coin foofu si biir kër gi, toog fa jàpp ñàmburam, yor téléphone am. Gel bi romb, gis ko muy falaamanteeg benn xaritam bu góor. Ça veut pas dire ay affaire yu ñaaw comme ni ngeen koy xalaatee, non non. Xam naa nekk si boppam, nekk si sinab bi. Gel bi romb ko, moom jàpp xale bu jigéen bi ngeen di jiiñ njaaloo, romb ko, tooñaat jëkkër ji. Bi mu tooñaatee jëkkër ji, romb, jékki-jékki këf téléphone jëkkër ji rek, jëkkër ji say crise si biir immeuble bi yépp fii si virage. Yaa ngi dégg wax ji, yuuxu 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 ba ne xale bu jigéen bi: "May naa la sa baat." Xale bu jigéen bi itam daa dang làmmiñ, ne ko ndoq yamu ca te ku ma ci bëmax ma jël. Yéen a ngi dégg yi dëgg. Ne ko sonn naa si togg beeg kërti kërti beeg sama. Xam nga rek, xale bu jigéen bi moom gënoo leen a xam saf làmminam. Lii moo indi maye baat bi. Bi loolu amee, xale bu góor bi génn kër gi. Def na 14 jours yoo xamante ni xale bu góor bi génn na ko kër gi te ñëwaatul ci biir kër jabaram boobu. Yéen a ngi naan xale bu jigéen bi la ñu toroxal, dàq ko mu dem. Déedéet, xale bu jigéen baa toog ca appartement ba ba ñoo na dem ba démb, xaw ma berki démb, démb waaw kay, mu woon yaayam ne ko may naa ko baatam. Xale bu jigéen bi bu dee génn na këram, tey jii lay doog a génn këram, ndax mu ngi doon ranger ay bagage am. Li coow lii bari bari, maytu leen njaaloo dafa diis balaa ngeen koy tuumaal doomu jàmbur. Bu leerul, bu subaa mag ñëw ñu gën ko leeral. Man duma waxantu. Coowal njaaloo amu fa, coowal faragel amu fa. Xam nga lan moo fa am? Coowal fiiraangeeg góor gu ñu xabtal. Ba ñu àndee màq xuloo nañu fa, ba ñu àndee Chine xuloo nañu fa, ñoom ñaar ci xuloo lañu dëkk parce que xale bi daa dangaam. Waaye xale bu jigéen bi ba mu génnee, ma ñamal leen benn rek si buntu otoom rek, ay buntu oto xale bu jigéen bi ngeen naan dafa njaaloo, gàllaaj la fa fekk, ay gàllaaj ñu tegal ko yu kenn xamul. Yow xale bu jigéen bi, génneel vidéo yi nga jël Sa buntu oto noonu fekk fa ay gàllaaj ak yépp, génnee ko nga setal sa der bi. Bul fi nekk naan ay duma wax, lii dafa rëy. Wasalaam, ba ci kanam.
Léegi dañuy analyser maanaam ci waxu rangu yi. Ndax maanaam ndax wax yi yenu na maanaa, parce que tamit nee na Baye Ndiaye dafa intawu mer, mu romb ko ñaari yoon. Lan moo mer loo Baye Ndiaye ba mu toog ca ruq ba téye téléphone am, bu ko biti rombee du ko faale, mu mel ne lu koy aj? Lan moo ko merloo ba tax Baye Ndiaye di doxalee noonu ak biti? Question boobu lan war a poser. Waaw kay, parce que da koo bett ak ay message, gis lu ko neexul, am lu mu téye ci moom, mu metti ko, mu aj gàddam. Léegi man bu ma comprendre rangu bu baax.
Léegi alors.
Waaw Mbaye.
Mbaye, wax ak correctement, jege téléphone ñëw déglu bu baax.
Man léegi ngeen ne mais tik.
Waaw Mbaye.
Man di ban erreur laa def?
Waaw.
Erreur bi nga xam ne damaa jëloon kaamil bi.
Waaw.
Ay maara yu ay kilifa yu mag a mag a mag ñoo ma woo tey. Ne ma jégalu.
Alxuraan du fo.
Alxuraan du fo. Mbaa xam nga ne démb damaa piqué crise bi ma ci alxuraan bi.
Da nga doon dee de, Yàlla day yox, Yàlla moom soo
Yow, est-ce que Adamo, est-ce que xam démb heure bi maa ngi woon hôpital? Non, alxuraan du ay joxaan.
Non, nee naa la xam nga Mbaye.
Xoolal sama kaamil bi, bala maa tëj kaamil bi, xoolal maa ngi hôpital.
Yow da nga yaakaar alxuraan Yàlla bu foo la, ay kaf la.
Gis ngeen Ouzin Keita, xam nga def na vidéo Ouzin Keita boobu hôpital la.
En tout cas daal ay affaires yii.
Maa ngi woon hôpital, barki alxuraanul karim, hôpital laa nekk di miir di kii ndekete la ay dul baaxul.
soo si amul
Waaw, non, Adamo dul na, man dul naa, ñun ñaar ñëpp dul nañ. Non, dañuy wax dëgg rek, billaahi man dul naa, moom nañ dul la de. Mais kay dama naan affaire bi dafa li mu ko waxee moo dul noonu rek, mais dañuy wax dëgg rek. Mais man c'est que dul yi ma dul mooy kaamil bi, te kaamil bi dama bi ma ko jëlee, kaamil matul nag de, kaamil bi man maa wàññi affaire matul, kaamil matul de, kaamil bi man maa kaamil bi matul.
Mbay, kaamil bi da ngaa dëgg foyi wala?
Damaa dagg benn fooy bi matul. Xam nga Sénégal ay def lañ, wéruñu. Waaw, Sénégal ay wéruñu, loo leen wax ñu gëm. Ma xoolal, c'est que dama xam ne su ma defee loolu, gars yi dinaa jaxase nday xelu Adamo. Mais nag maa ngi jégalu Sénégalais yi quoi.
Ça yow xam sama problème mooy Adamo bul xeex ak Adamo, neexut a xeex si ay lip Adamo.
Non, wuy ma, Adamo am na fu mu waxee, fu mu fenee.
Waaw, loolu non, parfois day am, day yokk moom, parfois gars yi yokkal ko mu yokk. Loolu moom xam nga xam expliqué la Mbay dara. Di nga information soo ko jotee, nga jot si ñaari nit, kii jox la information, kii yow da nga war a def analyse bu logique, nga xam lan moo jekk, parce que ay wax ay wax ay wax ay Xam nga est-ce que dafa naan xaar ma
Mais xam nga lan la? sama nit lay nekk. Du ma xalaat sama nit.
Non, xam naa, non, waxuma yow de, dama bëgg wax nit ñi nga nit soo jotee information, il faut nga muus, nga toog nga analyse ko, parce que ñi nga ay wax ñiy déglu ñun duñ koy def de. Ñi nga ñi di ñi ci naan live bi nii, ay nit njaay lañ ak ñoo muus am xel, ñii di seetaan ak ñoo muus. Mais soo jékki-jékki rek njaaloo téléphone bi, déedéet saa waay. Xam nga la mooy njaaloo? Njaaloo mooy tant que sa awra duggul si biir, loolu la lislaam tuddee njaaloo. Man nga wax nag da doon farantu ñu jàpp ko, d'accord, te yaakaar naa amul loo xam méegul seen si sax ay téléphone, mais da ngeen am, mais yow da ngay ñëw parfois wax rek doo sax xalaat looy wax, jékki-jékki déedéet déedéet, billaay amul baylu waat, waat baaxul. Yi nga ay wax doo dégg.
Non, mbay moom daa def erreur, mais
da ngaa tàmm waat, baylu waat. Alxuraan kenn du ko waatee si ay caaxaan.
Loolu am solo.
Waaw, alxuraan kenn du ko waatee si ay caaxaan, bay la waat yooyu nu ngay waat.
Mais nag maa ngi jégalu Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moo gën ak Yàlla kay, ak Yàlla suñu borom.
Nag yow Sénégal yi sax amoo loo koy jégalu, suñu borom moo ëpp importance Sénégal yi.
Waaw, sama borom, maa ngi jégalu sama borom. Parce que ba léegi sa biir bee ngi daw, barke alxuraan ci bu ba léegi sama biir bi tax billaahi tey liggéey ma, tey tuuti laa liggéey.
Waaw, yow Yàlla
Tey dew ma at mu rax ci bàyyi tuuti rek laa toog, 2 minutes laa toog jugaat.
Te guy gi moo la saraxe.
Noonu sa biir bee doon daw.
Kappo, guy gi moo ko saraxe, guy gi moo saraxe mbay.
Non, guy gi ko def loolu, guy gi moom nu dugal image sax mu dem rek, moom wax naa ko tey quoi, moom li ma ko dégg na ko.
Guy gi la saraxe de.
Waaw, wax naa ko tey. Tante boo ma ko yaa nga foon. Léegi rangu moom laa doon waxal nii, nee na. Woo naa ko téléphone léegi, nee na borom kaa bi lay waxal rek ba xam dinañ ko mën a dévoiler léegi léegi nii.
Waaw, na ñëw.
Ñàkkul ne mi ngi waxtaan ak
Moom wax na ay Xam nga yow Adamo, tey sa problème mooy yow tey am nga foo amee dëkk parce que yow di tas bi am na moom, loolu moom am nga ko te Rangu dëggal na ko. Yow foofu moom point am nga fa point, xam nañu analyse rek. Yow foofu am nga fa point que yow jàpp. Et puis problème bi aussi, problème téléphone ñëw na ba léegi si ñaari kàddu yi, parce que Rangu nee na Baye moo yor, moo teewoon téléphone bi, doon manipuler, doon def, doon envoyé message sinap, ñu nangu téléphone bi. Yow tamit nee nga, yow sa version nee nga da doon waxtaan ak faram bi. Donc ba léegi cas bi am na téléphone kon.
Man moom waxu déggoo leen moom feex njaaloo, man du ma wax njaaloo, man kay li am laay wax. Mais ay njaaloo gën koo bett ak góor ak Ay téléphone laa wax, li ma fekk laa wax, li nga xam ne nii moo wóor moom lan ma wax.
Donc noonu ngay analyser cas bi quoi.
Léegi Rangu nag moom beneen version la wax, mais Rangu moom dina dugg fii tantôt, moom réerul amu ndax Rangu.
Non, Rangu moom am na information.
Nee na waaw, Rangu moom nee na incha Allahu rabbi mi ngi dugg léegi, naa ko may tuuti mu déggoog borom kaa bi. Maanaam cela veut dire que Rangu day wax ak Betty, après ñu xool ba xam dina mën a dugg léegi léegi nii la ma wax ci téléphone.
Te Kapo Rangu wax na.
Xarit la.
Voilà, ñu ngi lay ziar.
Sama waay la, mais bu ko saaga.
Ci loo nekk yow?
Yow gëj naa laa dégg nag.
Maa ngi nii léegi, nañ duulalante rek te jóge fi, guddi na ba noppi.
Waaye yow waxuma loolu de, Rangu temps yi lu tax nga bàyyi yu neex yi nga daan def yow?
Ay, damaa bëggante yow, maa ngi ci ay loxo yu neex.
Moo tax nga bàyyi Yusuf yi?
Moo tax ba bàyyi lépp.
Xam nga ne Rangu benn président lay moo koy waaj tak président dëkk.
Rangu mbay moo doon tooñ, bàyyi la rek, mbay moo doon tooñ, gis nga coow li jeex na kon, mbay la rek, mbay ko caala.
Benn président dëkk bu sori moo koy waaj takk président.
Mbay, Rangu day koje de, da lay koje de.
Non, day takk moom, non, Adamo, benn président bu mag soo bëggee léegi Rangu su la neexee moo tudd président, tudd président bi moo ko nopp.
Bay ko caal.
Nii nii.
Dafa sonn.
Xam nga kan la?
Yow waaw.
Ah, Adamo, xam nga léegi.
Mbay garaaw, bay mu sedd, li moo la yàq nag, bàyyi mu sedd.
Non, mbay yow da ngay faral di tàng léegi, bàyyi Rangu. Rangu moom ko mën a bëggantee nit moom, xam nga ne moom affaire am gis ngeen ko, nee na du ko jumboo, du ko bisaab te dafa saf sap, moo tax nit ñi dañuy ñëw, xam ngeen.
Waaw Rangu, ñu déglu analyse après, vas-y.
Acca léegi Rangu ñëwal.
Léegi dama ni ginnaaw kaa dafay am ñëpp jël doomu jàmbur tuumal ko nu mu tudd njaaloo.
Non, man moom waxuma njaaloo, man duma tuumal.
Non, njaaloo boo ko, non, mais li ngeen wax ak njaaloo benn la, parce que boo nee nit jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor nu mu tudd téléphone ak njaaloo benn la. Ça veut dire ku am jëkkër am far, bu sa sëy tasee, déglu, bu sa sëy tasee, si sa jëkkër bett la nga jël nga yor téléphone di wax ak góor ba mu may la sa baat, ça veut dire njaaloo la. Loolu way bu taw a deñ la.
Ah, njaaloo.
Nee naa la dégg diw caga la te amul jëkkër moo gën dégg diw dafa am jëkkër am far.
Acca léegi ñëwal.
Dama ni xew bi ni ñu koy expliquer noonu yëpp demeewul noonu. Ku nekk nag ak fa ngay jëlee say kaaw ak ñoom seen. Xew bi ni mu demee.
Yow kay bul ne demee, yow waxal yow say information bopp nga yore.
Waa, sama information yu leer naa ñi laay wax, te lii boo ko déggatee rek xamal ne maa la ko wax. Su ma ko waxee ren balaa ma kaa waxaat
Boo ko déggatee rek xamal ne man boos maa la ko, man Adama
Waaw, léegi nag xam nga kaa bi nan la demee. Kaa bi ni mu demee mooy lii ngeen fi teg te nangoo leen koo analyser, yor ay nopp gar mi déglu ko bu baax. Kaa bi demeewul nenn lu dul xaritu waykat bi, sa waykat bu mag bi yow.
Waale waaw.
Ak loo ñoo demoon seeti ji couple boobu.
Loo mooy kan yow Galsen?
Nañ bàyyi noonu mu seet.
Ñaa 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 ñaa.
Ñaa xarañ.
Non, man loo rek laa wax, xaw ma nag ba xam ñaalaam déet, bu ma kenn dugal, man Sénégal laa ne, bu ma kenn
Papa naa sinap.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji Adamo, yaa ngi may dégg?
Sénégal gi yëpp ñu ngi lay dégg.
Waaw kay nag, ba mu bañ demee seeti ji nit ki, dem fekk ko fa toog waxtaan kërti kërti, xale bu jigéen bi jug nekk si waañ bi comme d'habitude nu mu koy defee, toogu teg ay affaire am yu baax, teral ay xaritu jëkkëram ak jëkkëram. Gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé te terewul mu ngi am ay gan. Mu ni ko waa yow lan la? Jëkkër ji faalew ko, toog benn place am jàpp ñàmburam. Lii laa li ma waxoon ci voc léegi nii, loolu laa leen di répéter.
Waaw, léegi boo paree nag nga ñëwal ñu ci point bi, lan moo waral Baye Ndiaye toog jàpp boppam, lan moo tax mu
Waaw nag gis nga Baye Ndiaye nag depuis après xew ba ba léegi.
Waaw.
Moom dafa changé ak Betty, bu dee bëgg ngeen dégg dëgg.
Ah, Baye Ndiaye moo changé depuis xew ba ba tey ak Betty.
Depuis xew ba ba tey dafa changé ak Betty, maanaam comme nit boo xamante ni nii daal, genre da nga nekk koo xamante ni neexu la wala dara, mooy yëfu sénégalais yi ñuy def xabtal gi ngeen di bañ a dégg, dafa mel ni ku ñu xabtal ak jabaram.
Waaw, baax na, acca.
Waaw, maa ngi wax nga naan ay amu ci de, Adamo.
Waaw, baax na, yow kay dema rek.
Baye Ndiaye moo toog jàpp ñaamburam nekk ci téléphone am, jabaram gis ko muy falaamante keneen koo xamante ni xaritam la, mais yooyu amul problème, paalu ñaaw taxu see jug loolu noonu. Mu gis ko mu tooñ ko, romb ko, tooñ ko, bàyyi toog jàpp ñaamburam. Betee jékki-jékki këf téléphone Baye Ndiaye. Bi mu këfee téléphone Baye rek, Baye daal di jóg say saliiru kër ga toj fo xale ya ñaani xooñ comme niñ koy waxee.
Coow bi daal di judd. Coow bi ba mu juddee si biir coow li am jàppal bàyyil seen ñàppal ñàppal ñàppal, bàyyi ne ko may naa la sa baat, Betty ne ko ndox ca yamu ca te ku ma ca ba max ba jël.
Li yomb na de.
Waa lii yomb nag mooy dëgg nag, pas fen yu dëgër.
Non, non, lii dafa, non, non, sénégalais yi nag rangu dañuy déglu nag. Te xam
Waaw, mais déedéet, mais yéen tamit
wax ni Sénégal, sénégalais yi mooy sénégalais yi xam nañ ne losigul.
Waaye yow wuyu ma, yéen nan ngeen mun a def yéen ba dugg biir néegu nit ki? Déglul, yéen ni ngeen mun a def ba dugg biir néeg, dëgg may déglu, ni ngeen mun a def ba dugg biir néegu nit ki ba loqati ka ni ka jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor mu may ko baatam. Loolu bu amoon bàyyi du ko mus a wax parce que kilifa la. Te loolu xew na.
Non, bàyyi sax bëggul loolu génn. Loolu moom mooy déglu, mais moom bëggul sax ñu wax ko parce que day salte ci moom, moo tax Pour rafetal.
kon doo leen si jot. Kon yéen doo leen si jot wax ju ñaaw jooju. Loolu noonu bu amoon yéen doo leen si jot.
Jot nañ ko nag, yaakaarul woon ne ñoom dinañ jot wax ju ñaaw ji, mais jot nañ ko. Barki.
Non, non, parce que déglu, déglul, yéen wax ji berki démb ngeen ko wax te wax ji def na 14 jours. Xanaa kon bàyyi ngeen àdduna mooy yi ngeen di bañ a dégg.
14 jours de yow yaa ko wax.
Déggoo mu ngi noonu nag, gis nga juru histoire ba du démb gi ngeen ko foog ak berki démb. Histoire bi def na 14 jours ngeen ci doog a jot.
Loolu losigul moom, mais continuer rek. Man moom du ma la weddi ndax yow yaay déggoog borom kaa bi, yaa xam Betty. Waaye man
Déggoo, man waxuma ba tey damay déggoog borom kaa bi, bàyyi leen borom kaa bi mu nekk si jàmmam.
Waaw.
Bi ko jëkkëram mayee baatam, moom Betty mii ngeen di wax génnul kër ga. Baye Ndiaye moo génn kër ga 14 jours. Berki démb gi ngeen naan si lañ ko may baatam, 3 heures du matin, 4 heures du matin, heure boobu la ñu woo yaayam ne ko wàcc naa diw, maanaam sëy ba foofu la yam. Mais Betty mi ngeen di wax ba démb démb mu ngi si biir këram. Tey jii lay doog a jël ay bagage am, am na fu mu dem, demul sax kër yaayam gi ngeen di wax noonu. Bu dee da nga nar a ree ma bàyyi ko, parce que bu fekkee ay fen moo
Kapo, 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 nga yàlla bu yàq affaire waay. Bàyyi ko Kapo, yow bul wax, man maa ko war a poser question, bàyyi poser question.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji.
Vas-y, Rango, vas-y.
Waaw, ñëwal, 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 ñëwal.
Ok, léegi.
Non, non, bàyyil ba pare mu doog a ñëw, bàyyil ba pare wala pare nga.
Pare gu ma de, lan ngeen bëgg a poser comme question?
Non,
Non, maanaam da ngay continuer comme que jotoon ngaa wax ak borom kaa bi pour après mu may autorisation.
Man waxuma la wax naa ak borom kaa bi, borom kaa bi ba ko mu nekk si jàmmam.
Waaw, mais li nga mujj a wax ak moom sànq ba ngay wax ak moom appel.
Non, non, Kapo, bu dugg foofu noonu.
Non, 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 man wax
Dafa am information rek, bul dugg, bul laal foofu noonu. Kon du wax, kon du wax, ba mu wax rek.
Ah, waaw, kon tig bàyyi
Yaa ngi dégg wax ji.
Nit di wax fu mu jëlee source am quoi. Continue.
Jëkkër ji, yow ya sànq yaa ngi naan Baye Ndiaye du jël këram kii fa. Baye Ndiaye moo génn këram 14 jours. Betty génnul kër gi ngeen di wax. Betty bu génnee tey jii la génn këram, wala leer na wala leerul li ma lay wax nii?
Na ñëwal.
Affaire footballeur bii ngeen siy tudd, xaw ma foo leen ko jëlee, c'est faux, amul, amu ci. Ma wax
Yow kay bul ne c'est faux, yow kay waxal.
Non, Kapo, ba ko mu pare, Kapo, bàyyi ko mu pare nga ñëw nga indi si information.
Défendre, non, xam nga lu may bañ. C'est faux. Yow défendre ral maanaam. Betty, défendre ral ki nga bëgg a
Non, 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 défendre ma Betty parce que wax Déglul, déglul, déglul.
Samay information du ma sa nekk
Tuumaal doomu aadama ne jëkkëram da koo bett. Boo tuumaalee doomu aadama ne jëkkëram da koo bett muy wax ak góor, loolu bés bu amoon bàyyi loolu du ko mës a génnee si gémminam ba yéen ngeen siy jot.
Barki alxuraanul karim.
Sutura de, bàyyi dafa baax de.
Li nga
Loolu du ko mës a génnee si gémminam ba ngeen siy jot. Wax ju bon, xoolal. Fa mu jóg dëkku fa, fa mu jógee la cosaanoo.
Li Rango wax Pour défendre Betty.
Non, non, défendre ma benn Betty.
Waaw, mais non, non, Kapo.
Défendre ma benn Betty, défendre ma benn Betty.
Jox ko Baye Ndiaye.
Kenn du ko jeex.
Kapo, xool sa message.
Yow mi nekk Europe, yow yaa mën a xam li xaw Sénégal.
Kapo, xool sa message.
Laa xam Rango, yow Rango, yow xamante ne xam nga ne man du ma jékki-jékki rek di wax.
Adamo, yow xam nga sama doomu ndey nga nag, bàyyil sa yii te nga dégloo ma xel.
Wax naa ko léegi di.
Duul nga say duul fu mu toll nii yu tooy xepp, amul problème, nangul naa la ko, mais ma ne déglu ma, ma duul samay duul.
Ba ko wax, Kapo, ba ko wax.
Mu jeex. Waaw kay, ok, léegi fan laa yemoon?
Yaa ngi wax pour 14 jours, 14 jours gën yoo xam ne que bàyyi génn.
14 jours laa la wax.
Waaw.
Yoo xamante ne nii moom Baye mii duggul biir këram, maanaam kër ga mu bokk ak Betty, Betty moo fa nekkoon. Après
Mbay bital.
Après, léegi après mooy cas bi berki démb nii bi mu woowee yaayam ne ko may na ko baatam, si la si gars yi jot naan da ko bett ak diw. Footballeur bi ngeen di wax noonu amul, kooku amul, laalewul dara si, taqewul dara si kaawu tas bi. Tas bi xam nga lu ko indi? Ñaari couple yiy sëy yabante, gel bi gu jigéen ki di foo ak jëkkëram, jëkkër ji si boppam tombeek mu nekk si ay mbiram. Te lu jiitu loolu jëkkër ji dafa mel ni ku ñu xabtal. Ñun Sénégal lañ dëkk, xam nañ bu baax lu ñuy wax. Fii dañ lay xabtal ak sa jabar, jaxase la ak sa jabar ba boo ko gisee mel ni say butit nga gis.
Ok, léegi raa nga taxul foofu noonu. Sànq si sa audio bu nga mujjee def, nee nga ne am ngeen vidéo yuy war ne que mystique am na si
Waaw, waxuma loolu, waxuma loolu de. Man
Waaw, non, yow yaa ne ki yore vidéo yi na ko génnee borom kaa bi.
Non, non, Betty si boppam laa waxal, wax ji kay day leer. Dama ne Betty, gàllaaj yi mu gis ñu tegal ko ko foofu noonu, Betty xanaa xamoo leen nii may wax ak yéen, dafa ragal a dem kër yaayam ndax xam na ni ko ki koy gàllaajtu da ko fay toj.
Na ko vidéo génnee.
Betty nekkul sax kër yaayam. Yaayam gi ngeen naan Tëngéej la dëkk, dëkkatu fa, mu nga jàmm
mooy avocat Betty, point.
Déedéet, non, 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 duma avocat Betty.
Day jox xalaatam rek, day jox analyse fee rek. Léegi dafa naa.
Waaw.
Ok Kapo, dafa ndànk, déglu Kapo, bul yàq waay. Fii ay professionnels ñoo fi nekk de xam nga. Léegi Rango, dañuy taxaw tuuti si côté mystique bi nga bëgg a taxaw. Kon mën nañ jàpp ni cas bi mystique ci la bokk. Mais léegi Léegi Kon mën nañu xaar ay vidéo yiy génn yoo xam ne day wane ne kii kat liggéey baa ngi nii.
Cas bi mystique si la bokk nag. Kaay ma wax la. Ci kaw mu neex borom kaa boobu ngeen taf si fo
Kon moom tey yor na ay vidéo yoo xam ne nii que moom téye na ko loo xam ne nekk si loxo.
Moom téye na ay vidéo am, na génnee vidéo yi mu téye, parce que lii man bu doon may moom, lii mu bëgg a def la dul def, mooy toog di noppi parce que xam na ni que deful dara. Non, non, njaaloo lañ lay jiiñ. Nee naa la dégg caga la moo gën nga dégg ni que dafa am jëkkër am far. Loolu dafa garaaw. Loolu du lu ndaw. Loolu si yoon dañ ko war a téegal ñaata xiir la ñu war a ñaf ndayam bu dee loolu dëgg la.
Bu dee njaaloo la, bu dee njaaloo am na, dañ lay rey si diine.
Dañ la léegi nag ki njaaloo ci digg penc bi, yéen man ba ma juddoo ba tey maa ngi gis njaaloo bu siiwee ni.
Waaw, dañ lay fàtte moom bu dee am na seede, bu dee am na seede.
Ki ngeen di ji njaaloo deful, yëgul, tinul tamit ne, mais nañ leen waxante dëgg nag, ngeen bañ a wut wër lu neex nit ñi wala waxoon naa ko ba rusa weddi li ngeen wax.
Man de li ma wax.
Léegi Kapo ñëwal ñaa mi jël Kapo ñëw.
Man moom danaa la déglu, mais amul lu ma ciy weddi, ndax buñ boolee samay wax teg ko jël say wax, danaan li Adama wax moo logique, li nga wax logiqueul, ndax yow.
Waaw, non, loolu ngay bëgg parce que fii wax ju bon moo leen gënal wax ju baax.
Sénégalais yi danoo nekk ay nit di xalaat.
Mais loolu wax ju bon yéen moo leen gënal wax ju baax, mais lii dëgg te dëgg mooy lii ma la wax.
Déedéet, wuy ma, du loolu. Sénégalais yi bar maanaam ñoom danoo yor seen kii di xalaat, maanaam sénégalais yi danoo yor seeni bët di gis, yor seeni nopp di déglu. Du questionné li ngay wax tërërër, après dañ naan waaw li ràng wax, dañuy jàng li Adama wax, jàng li ràng wax, lu waral tas bi nga jàng. Bu dee yow yaa am logique, ñu ne li ràng wax logique na, li Adama wax logique na. Man du ci man de, Sénégalais yi ñooy jugé loolu.
Ok, léegi Rango, yow ak Aada moom am ngeen benn point en commun, mooy tas bi moom am na, mais dafa am des informations bi nga xam ne am na seen diggante si yéen ñaar, mooy le point que Aada moom jàpp ne que appel la doon def ak faram. Loolu lañ Kapo wax démb. Yow tey jii nga ne ñu du appel, du appel, flamme mooy sinap da doon flamme ak benn xarit.
Ay moo yoroon téléphone am, téléphone bi ñu dëpp si béti bàyyee ko yoroon, ma wax la ko.
Waaw, d'accord. Kon da nga ne flamme moo leen boole, yow flamme, kii ne appel vidéo la doon def ak faram. Donc ab foofu problème am na fa si ñaari problème boobu. Suñ ko lijjantee rek, yéen ñaar di ngeen jubóo si kàddu. Ba léegi tas bi moom ñëpp xam nañ tas bi am na léegi. Yaa ngi comprendre? Léegi yow Rango, est-ce que rek sa far sa jëkkër nga romb ko nii rek fiyel téléphone bi rek, nangu téléphone bi, coow am ñu ne fas naa la, loolu dafa yomb pour man.
Non, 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 déglul. Jëkkër ji dafa dikkale déjà. Dikkale bi laa leen di wax ne leen jiitu na jour boobu noonu, maanaam bi loolu di am, ñoom c'est pas la première fois ñuy xuloo. Dañuy xuloo di juboo comme couple yépp, dañoo yabante. Béti moo romb jëkkëram yor téléphone am, moo jëkkëram toog yor téléphone am, mu këf téléphone jëkkër bi. Jabar bu nekk am nga droit gis sa jëkkër di wax ak moom, faale woo ko, wala ngay def ak moom dara faale woo ko, nga këf téléphone am, genre nekkal si man, pas téléphone bi. Est-ce que comprendre nga fi ma lay waxee? Mais loolu bi mu koy def, c'était pas quelque chose de méchant loo xamante ne da koy xëcc pour ngeen xuloo. Foo kase la woon. Béti moom foo la ko jëlee. Kële nag moo nekkul woon ci jour am. Kële moo jékki-jékki kat ci dayu kaaneeg poobar, coow la yëngu, immeuble ba yëngu, yuuxante bi, mu jékki-jékki may naa la sama baat. Xale ba itam ne ko ndoq boo ma ko mayee ma jël, ndax fii laay nekk di togg ak nangam ak nangam, wax ja ñaaw, ñu yam fa. Ku góor ki moo génn kër gi ba tey, ku jigéen ki tey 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 man xam naa fi mu nekk, mais duma leen ko wax. Newul kër yaayam gi ngeen di wax lii, man maa leen ko wax.
Ok, léegi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.